Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man baathahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadiyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant sunu Borom tabaraka wa taala, di julli di selmal ci sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen ziar, di leen nuyu, di leen ñaanal tawfiq, di leen dalalit ci seen yóbbalu suba. Mbokk yi, noo ngi ci suratul Kahfi ba tey, nekkaat it ci li nga xam ne mooy histoire Zul Qarnayn. Ñu yemoon nag ci laaya numéro 85. Suñ Borom subhaanahu wa taala daal di tàmbale nag wax ne Zul Qarnayn moom mooy ki ko kattanal, defal ko ak jàppandal ci kaw suuf. Mu daal di topp moom Zul Qarnayn sabab ya nga xam ne suñ Borom subhaanahu wa taala defal na ko ko ngir mu mën a réussir la nga xam ne mooy mission bi ko Yàlla teg. Yàlla subhaanahu wa taala daal di wax ne nag baada audu billahi min ashaytaan rajim: xatta ida balaga magriba alchamsi wajadaha taghrubu fi aynin xamiatin wa wajada cindaha qawma qulna ya dha alqarnayni imma an tucadiba wa imma an tattaxida fihim xusna. Sunu Borom Yàlla subhaanahu wa taala mu ne xatta ba rek mbete ida balaga ba mu jotee maghriba shamsi fenk sowuk jant ba. Waaw, maanaam Zul Qarnayni topp na jàppandal ak pouvoir yi ko Yàlla defal subhaanahu wa taala, muy dem di dem di dem di wër àdduna bi ba àgg fa nga xam ne foofee la jant ba di fenk di sowe. Waaw, fa jant ba di sowe, mu dem ba àgg foofu nag ci àdduna bi. Allahu akbar. Wajadaha fekk na jant ba taxrubu muy sox fii aynin ci lu mel ni ab bët, xami atin bët bu ñu lëggéeyee ban bu ñuul bu tàng. Wajada indaha mu fekk foofa xawman aw nit. Waaw, maanaam Dul Qarnayn topp na tukki yi ko Yàlla sant ci kaw suuf, visite yi ko Yàlla sant ci kaw suuf, topp na ko di ko wëraalu, di dem di dem wërndeelu àdduna bi yépp, waaye ba àgg nag sax fa nga xam ne foofee la jant ba di sowe. Waaye mu fekk jant bi muy sox, maanaam muy dugg ci lu mel ni bët, lu mel ni bët, bët boo xam ne dañu ko lëggéeyee ban. Arab moom bu ne ayin day firi sunu bët yi, waaye it di firi it li nga xam ne mooy ab turu, ab turu, lépp loo xam ne turu la, maanaam ab bën-bën la boo xamante ni dafa jël espèce bu rond, maanaam lu mel ni lu rond, arab da koy tuddee ayin, wala boog ndox, ballukaayu ndox it arab da koy tuddee ayin. Kon daal borom bi nee na fekk na jant bi di sox ci lu mel ni bët, wala lu mel ni bën-bën, wala lu mel ni ballukaayu ndox boo xam ne ñoo ngi ko lëggéeyee ban bu ñuul, waaye moo nga tàng jër, foofee la jant ba di sowee. Borom bi tabaaraka wa taala ne Zul Qarnayn ba mu àggee foofu nag daa fekk foofa tund woowu muy bërëb boobee dafa fekk ay xeeti doomi aadama, ay xeeti doomi aadama yoo xam ne ñoom xamuñu Yàlla, wéetaluñu Yàlla, waaye ñoom dañuy bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Ñenn ci ñoom sax dañuy jaamu jant bi lañuy jaamu, ñenn ci ñoom jant bi lañuy jaamu, ñaari heure yi dong lañ koy jaamu, mooy heure yi jant bi di fenq ak heure yi jant ba di sox. Ndax kat bu jant bi di toll ci digg asamaan si, ñoom dootuñ gis jant bi, ñoom dootuñ gis jant bi. Waaye bu jant bi di jóg di waaj a fenq, ñoom ci la ñuy jóg def seen yenn jaamu Yàlla yi, seen yenn jaamu ya nga xam ne moom la ñuy jaamu jant bi, julli yaak sujjóot yaak ñaan ya. Bu jant bi di dugg it ñu ñëwaati jàkkaarloog jant bi, da nga di sujjóot aka raayaka lu nekk ñu koy def. Ñenn ñi nag ci dëkk boobu ba tey ci doomu xeetu doomam mu fekk leen ñuy jaamu ay xërëm, ñenn ñi di jaamu ay statue, ñenn ñi di jaamu ay sawara. Fekk na leen daal ñu nekk ay bokkaalekati Yàlla yu wuute ca nanuy bokkaale. Borom bi tabaaraka wa taala ne qul naa ñu ne ko Yaa Dal Qarnayni, ee yow Dal Qarnayni, borom bay wax ak moom. Imma ne ko nit ñooñu dey, imma an tu'adhiba, soit nga jàpp leen, mbugal leen, dégg nga, dal seen kaw, attaqué leen, rey leen, rey ñenn ñi, tëj ñenn ñi prison, dégg nga, ngir rek bokkaale goog ñuy defal Yàlla subhanahu wa taala. Wa imma wala an tattaxida fihim xusnan, wala boog nga defuk njekk jëme ci ñoom. Defuk njekk jëme ci ñoom mooy nga waar leen, xamal leen Yàlla, gindi leen, wan leen yoonu siraatal mustaqim. Loolu mooy li borom bi wax ak Dul Qarnayn, maanaam kàttan daal jox naa la ko. Bokkaalekatu Yàlla yooyu nag bu la neexee nga attaqué leen, attaqué dëkk bi, duma leen ñoom ñëpp. Waaye it bu la neexee it nga teg arme yi dugg ndànk ci dëkk bi, daal di leen waar, woo leen ci Yàlla subhaanahu wa taala, lu la ci neex defal. Waaye Dul Qarnayni la mu tontu la ne, qaala, mu ne, amma man, mu ne kantaa nag koo xam ne zalama, moo wëy continuer ci bokkaaleem gi, di tooñ doomi aadama yi, waaye di tooñ boppam tey bokkaale Yàlla, kooku day fa sawfa nu'adhibhu, kooku day leer na naññ ne dinañ ko mbugal. Thumma yuraddu, ginnaaw loolee nag ñu delloo ko ilaa rabbihi, fa sa boroomam subhaanahu wa taala, fa yu'adhibhu, mu daal di koy mbugal moom Yàlla, adaaban, mbugal moo xam ne nukran, mbugal mu doyadi. Waaw, adaaban nukran, mbugalu moo xam ne naaru jahannama, safara la koy dugal muy lakk, wal iyaadu billah. Waaw, kon loolee la Zul Qarnayni tontu borom bi subhaanahu wa taala. Conversation bi tamit doxaat diggante suñ borom ak Zul Qarnayni, loolu it dafay wane newaat Zul Qarnayni ab yonant la woon, ndax suñ borom mission bi mu ko joxoon mission yonant yi la, ba pare daana wax ak moom, daana wax ak moom muy tontu. Wax gi nag xëy na mën na bañ a nekk kàddu gu jógee ci suñ borom jëm ci nopp Zul Qarnayni mu dégg ko, comme ni mu demee woon diggante yonte Yàlla Muusa ak borom bi subhaanahu wa taala. Waaye mën na nekk, dégg nga, ay waxyu yoo xam ne soit malaayika moo koy indi, parce que Yàlla dafa ne xul naa ñu ne, gis nga, malaaka xëy na moo koy indi, wala mu nekk lu borom bi tabaaraka wa taala di sol ci dënnam mu yëg ko directement. Allahu aalam, loolu yëpp mën naa nekk. En tout cas daal Zul Qarnayni tontu na, mu ne borom bi tabaaraka wa taala, gaa yi daal képp koo xamante ne nii si ñoom dinañ dem waxtaan ak ñoom, waar leen, waaye képp koo xam ne dañoo gis ne ab tooñkat nga, dégg nga, waaye it ab bokkaalekatu Yàlla nga, kooku moom leer na nañ ñi ne dinañ ko jàpp daal di koy mbugal, mbugal mu tar fii ci àdduna bi, ba pare nag faat ko, mu dellu si suñ borom subhaanahu wa taala, mu dellu si si yow Yàlla, te bu ñëwee ci yow tamit yow it di nga ko mbugal, daal di koy tàbbal fi nga xam ne mooy sawara, ngir bokkaale googee ak tooñ googu mu nekk woon ci kaw suuf. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Waaye nag waa amma man, képp koo xamante ne ni it ci ñoom amana, gëm na, nangu naa gëm Yàlla, wa amila, mu jëf, saalihan, jëf yu baax te sell, falahu, moom day ñeel na ko jazaan, am pay, alxusna, mu rafet, te mooy àjjana. Wa sa naqulu lahu, dinañ ko defalit, lahu, ñeel ko, min amrina, ci suñ mbir, yusran, ak yombal. Waaw, xoolal fële ci wax ju njëkk ji bi muy naan képp koo xam ne danga nekk ci kaw suuf di tooñ, waaye it di bokkaale Yàlla, ñun ñii, maanaam man Zul Qarnayni, dinaa la duma, dinaa la mbugal, dinaa la rey, subhaanahu wa taala, borom bi tàbbal la sawara. Xoolal foofu mbugalu boppam mi mu lay mbugal fii ci àdduna bi la njëkk a tudd, daal di doog a tudd nag mbugalu Yàlla moom lay mbugale fële ca àllaaxira. Loolee jàngat gi mooy lan? Mooy mbugalu boppam mi mu njëkk a tudd ci ki nga xam ne ab tooñkat la, di ab bokkaalekatu Yàlla fii ci kaw suuf, mu jiital tudd mbugalu boppam ne dama lay mbugal ba noppi delloo la ci borom bi, mu mbugal la fële ci àllaaxira. Dalaa bëgg a yëgal ne mbugalu boppam mi mu lay mbugal fii ci àdduna bi du dara boo ko comparé ak mbugalu Yàlla ma lay xaar fële ca àllaaxira. Kon xaaral mu jiitalal la mbugalu boppam mi nga xam ne mbugal mu woyof la, mbugal la mu tukkee ci doomu aadama jëm ci doomu aadama, mbugal la mu tukkee ci ko am xol jëm ci ko am xol. Xëy na mbugal moomu man koo jàjji, man koo wëlbatiku balaa muy tàbbi ci mbugalu suñu borom mëla nga xamante ne nii dellu ginnaaw ak tuub du fa mën a nekk. Xawma ndax dégg ngeen li ma bëgg a wax.
Allahu akbar. Maanaam doomu aadama fii ci kaw suuf, jàjj yi ñu lay jàjji, toroxtaange yi nga fiy jële ak gàcce yi nga fiy jële, dégg nga, ak kersa gi nga fiy am, ak léeg-léeg mbugal gi ñu la fiy mbugalee, jafe-jafe yi nga fiy am, loolu dalaa war a fàttali jafeñ-jafeñ ak gàcce ak mbugalum àllaaxira. Bu ko defee nga daal di gaaw deñ ca la nga xamante ne nii mooy lu neexul Yàlla subhaanahu wa taala, te daw jëm ca la neex Yàlla. Loolu moo tax Zul Qarnayni ci wax ju njëkk ji mu ne amma man zalama fa sawfa nu'adhibhu. Gis nga ñun moom mooy mbugal, mu ne képp ku nekk ab tooñkat fii ci kaw suuf, di jéggikat dayoo, di defkati bàkkaar, di bokkaalekat Yàlla, man fi man Zul Qarnayn dinaa ko duma, dinaa ko duma ba mu bëgg a dee. Waaye su ma noppee nag du ma ci yem, dama koy faat delloo ko ci borom bi, Yàlla daal di koy tabbal fi nga xam ne mooy sawara. Gis nga mbugalu boppam la jiital, doo ko wax mbugalum Yàlla mi nga xam ne moo lay xaar ëllëg sawara, ngir nga mën a tiit gaaw ci mbugalu mi nga xam ne simple doomu aadama moo la koy teg, nga mën a tiit gaaw wëlbatiku balaa ngay dal ci mbugalu almalikul jabbaar. Naam, mbugalu Yàlla mi nga xam ne moo màgg te kawe te rëy, te moom ay malaayika ñoo chargé woo mbugal mi, te malaayika yooyee duñu lekk, du naan, amuñ xol, amuñ yërmande. Laa ilaha illallah. Malaayika du yërëm, amul sentiment. Waaw, amul sentiment, moom day def li ko Yàlla sant te du sonn. La hawla wala quwwata illa billah. Moo taxit bi mu ñëwee ci ku baax ki, bi mu ñëwee ci ku baax, mu ne nag wa amma man amana, ah, képp koo xamante ni nag moom gëm na Yàlla, ndeysaan, wa amila mu jëf, dégg nga, saalihan ay jëf yu baax te sell, dégg nga, kooku day falahoo ñeel na ko jazaanil xusna, kooku day ñeel na ko dëkkuwaay fële ca àjjana. Al jazaanil xusna mooy dëkkuwaay ca àjjana. Allahu akbar. Gis nga boroom jëf ju baax ji moom àjjana Yàlla ji la ko njëkk a xemmem loo, balaa mu koy xemmem loo moom, dégg nga, ay fay, ay récompense ak ay cadeau ak ay neexal yu mu koy defal moom Zul Qarnayni. Allahu akbar. Àjjana Yàlla ji la ko njëkk a xemmem loo. Loolu la muy tekki mooy jaamukatu Yàlla bi nga xamante ne nii dafa nekk fii ci kaw suuf di góorgóorlu, di jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, teg bëtam ci ngërmaan ak suñ borom. Kooku mbooleem yeneen ngërmaande yi nga xam ne day mën a jóge ci ay doomu aadama day tuuti ci moom, du dara ci moom. Waaw, maanaam képp koo xam ne da ngay jaamu Yàlla te jaamu Yàlla gi dëggu ci yow te sell, te sell, nga ciy xool sa borom subhaanahu wa taala, maanaam Yàlla dina rëy ci yow rëy gu toll ni mboolem doomi aadama yi ñoom ñépp seen jërëjëf yeeg seen encouragement yi du tekki dara ci yow, ndax yow fa nga teg sa bët moo gën a rëy doomi aadama yi. Loolooy benn. Ñaareel bi ci des mooy suñu borom tabaaraka taala lim la dig ci jaamu Yàlla gi muy àjjana ak la ca biir, loolu boo koy xalaat teg ci sa bët, gis nga mbooleem njiitu réew mi, mbooleem njiitu réew yi, dégg nga, ak ñuñ mën a doon, duñ la mën a dig mukk ci àdduna loo xamante ne nii day mën a soppi sa diggante ak sa borom subhaanahu wa taala, mukk. Loolu moo tax saxaaba boobee ñu jàppoon ca xare ba, dégg nga, saxaaba boobee Omar ibnul Xataab yebaloon ca Rome ya, mu dem di xare, ñu jàpp ko. Ban ko jàppee, buur bi daal di koy sant, ne na weddi, bu weddee dina ko jox alal ju bare bare bari, maanaam na trahir islam. Bu ko defee bu trahiree, buur bi dina ko def ministre. Ba mu yàgg sax mu ne ko damay xaajoog yow sax sama nguur gi, nga jiite côté bi, jiite côté bi, ma doon buur, nga doon buur, loo bëgg ci alal ma jox la, loo bëgg ci taar taari àdduna ma jox la, lépp mu daal di koy dig. Allahu akbar. Lan la ko waay si tontu? Da ko ne sa nguur gi Yàlla dénk la, boo ko doon multiplier ba muy doon, boo ko doon fulandi ba mu doon 700,000 ci ay nguur, nga jox ma ko man dong, loolu du tax ma bàyyi sama diine luy tolloog benn ngoon, benn ngoon dong, ngir benn ngoon ma bàyyi sama diine kese, nga jox ma sa nguur gi luy tolloog juróom-ñaari yoon ngir ne benn ngoon dong ma bàyyi ko islaam, xalaatuma ko, xalaatuma ko. Fan la buur bi mujjeek moom? Daal di koy menacer nag, ndax gars yi noonu la ñuy def, buñ la corrompoo nga lànk, buñ la woowee ci corruption nga lànk, dégg nga, dañuy indi nag li nga xam ne mooy force. Buur bi nu mu def? Dafa jël am cin def ci betteex, Daal di koy taal. Xam ngeen betteex muy armignon, nga xam ne day ruy, def ci armignon, armignon bi dem ba doon ndox di ruy naan baq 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 baq. Mu daal dina ko fii laa lay tàbbal bu fekkee nanguwuloo trahir islam, bu fekkee nanguwuloo weddi Yàlla. Ana lu ko saxaaba ba wax? Allahu akbar. Dafa jékki-jékki rek gis saxaaba bi di jooy. Mu ne ko ana looy jooy? Dangaa tiit fi mu ne nii, ndax ci nu betteex bii nga gis fi mu ne nii ragaloo Yàlla yow, ci nu betteex bii nga ragal, dama la ciy tàbbal nag nga laa di lakk lakk gu metti ba dee. Mu ne ko déedéet, jooy ma loolu de. Mu ne ko li may jooy mooy man benn bakkan dong laa am, benn bakkan képp laa am. Soo ko jëlee fi mu ne nii tàbbal ko ci cin lii day daal di dee benn dee mu jeex tàkk. Waaye man dama bëggoon tey jii dama doon xemmem amoon téeméeri bakkan, téeméeri bakkan yépp ngay jël benn bakkan benn bakkan di ko tàbbal ci cin bi muy bax ba jeex, nga jël beneen tàbbalaat, jël beneen tàbbalaat, may yëg mettit bi di ko yëgaat, di ko yëgaat, di ko yëgaat ba muy téeméeri yoon. Allahu akbar. Mu ne ko loolu laa doon xemmem tey jii tey. Buur bi daal di tiit, daal di ne ko ndax ñemee nga lu metti noonu? Mu ne ko duut, du ne damaa ñeme lu metti, waaye récompense muy tuyaaba, mu ne pay gi ma Yàlla di fay ci loolu, rëy gim rëy moo nekk sama xel, moom laa teg sama bët. Ba tax na cin lii li muy bax yépp ak li muy tàng yépp, mettit gi du dara ci loolu boo xalaatee li nga xam ne moo lay xaar ci jëf ji nga xam ne yaa ngi koy jëf fii ci kaw suuf. Xoolal ma gisin yooyu rek. Loolu moo tax ab jaamukatu Yàlla nitu àdduna mënul ci moom dara. Ab jaamukatu Yàlla, dama ne nitu àdduna mënul ci moom dara. Fii boo gisee nit ki ñu koy menacé, di ko dikk ay prison, di ko dikk ay bombardement, di ko dikk yeneen ak yëf yëfaan yooyu, muy tiit ak rappi rappi, kooku daa fekk ne tegewul ci yoonu siraatal mustaqim, teg bëtam ci àllaaxira. Ndax ki nga xamante ne nii daa teg tànkam ci diine Yàlla ji, di góor-góorlu ci santaane suñ borom, ci topp Yàlla, ci gërëmloo Yàlla, dëddu àdduna, dégg nga, bàyyee àdduna ak waa àdduna. Àdduna moom tuuti da ko cee doy, li des yépp mu sacrifier ko ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, di ko sellal, di ci góorgóorlu, di fàggu ngërmaane ak suñu borom subhanahu wa taala, teg bëtam ca àjjana. Kooku dama ne lépp lu mën a xew ci àdduna bi di ko dimbale ci mu gaaw a dee, moom da ciy sant, da ciy sant. Loolu nag tekkiwule day sàkku dee de, da koy fàggu, déedéet, da ciy sant, parce que day xam ne yoon wi nga xamante ne ni fa la war a mën a jaar ngir taseeg soppeem bi tudd Yàlla subhaanahu wa taala, ngir taseeg xaritam bi tudd suñu boroom, ngir taseeg ka nga xam ne kooku la féetale boppam muy Yàlla subhaanahu wa taala, ak yëg gi muy yëg ne borom bi tabaaraka wa taala mu ngi koy xaar ngir satisfaire ko. Allahu akbar. Kooku dama ne du gis dee mukk di ko daw. Kooku boo koy menacé dee da nga koy neexal, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax. Kon mu ngoog, kon Zul Qarnayni noonee la waxee ak gaa yi ne képp koo xam ne dafa gëm Yàlla tey góorgóorlu di jëf ay jëf yu baax, kooku day dina am ëllëg yowmal qiyaam dëkkuwaay bu rafet boo xam ne Yàlla mii suñ borom ñun ñëpp moo ko koy waajalal. Waaye en attendant muy àgg foofu, ñun ñii nga xam ne ñooy buuru àdduna, ñun dinañ ko teral, daal di koy ormal, daal di koy defal li nga xamante ne ni mooy ak yombal ci suñ mbir. Kon mbokk jullit ñi, Yàlla na nu Yàlla lépp luñ mën a ñàkk Yàlla nañ des ak suñ diine, waaye lépp luñ mën a amit Yàlla na nu Yàlla amal suñ diine. Ñàkk lépp des ak diine moo gën am lépp te ñàkk diine. Yàlla na nu Yàlla may diine te saxal ñu ci. Nan teg suñ baaram foofu ba ëllëg incha allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum.